Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi fii ci Pout, ci centre de recherche et de déchets bu Pout, ñu koy wax CREC, nekk fii ci Pout. Ñu seet si woon leen, bëggoon a waxtaan ak ñoom. Ñu ñëw rek fekk fi responsable bi nga xam ne moom moo ko yore, di soxna Sophie Diouf, nga xam ne mooy responsable bi. Dañuy ñëw rek après su ko defee jox ko moom it mu présenté leen li nga xam ne mooy programme mu centre bi, lan ak lan mooy njariñam ak lan ak lan lañ ci bëgg. Su ko defee moom la ñuy jox kàddu gi, moom mu wax leen lan moo nekk ci centre bi, naka la formation yi di demee ak yan intention la ñu am, lan mooy seen bëgg-bëgg dëgg pour population yi mën ko xam ba xam lan mooy njariñam. Kon su ko defee soxna, ñu bàyyi la nga def présentation, wax mbokk yi lan moo fi nekk.
Donc asalaamualeykum, maa ngi tudd Sophie Diouf, madame Camara, gestionnaire CREC bu Pout. Donc sous tutelle ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation la. Donc Sénégal am nañ 23 CREC, 23 centres yi ñu tasagum ci Sénégal. Donc centre bu Pout bi nag, centre de formation la au métier de la transformation agroalimentaire. Donc spécialement transformation agroalimentaire kese lañ fiy def. Yeneen centre yi dañuy def ay multimédia, ay informatique, maintenance réseau, j'en passe. Li ñuy liggéey foofu bëri na. Donc tey nag dama leen di présenter benn présidente de femme, Adja Nogay Ñaa, jóge ba Kër Seega, ñëw pour def ci formation ak groupement wam ak réseau des femmes. Moom mooy présidente des femmes, présidente réseau des femmes transformatrices de la zone de Thiès Ouest. Donc dina leen wax importance su njëriñu CREC bi. Donc ci sama càmmoñ maa ngi une femme formatrice, maman Rokhaya Seck. Vraiment li muy di jàngal lu am solo femmes yi ci wàllu fruits et légumes surtout. Maa ngi tamit ak mama Khadiba. Donc moom tamit di une grande dame transformatrice, di jàngal femmes yi ci wàllu céréale, wàllu dugub ak wàllu mboq. Donc vraiment bëggoon naa ñu firndeel tey seen liggéey. Waaw, je vous remercie.
Waaw, jërë ngeen jëf. Loolu moo doon présentation bi, comme ni ko soxna Sophie defee, présenté leen centre bi, mais présenté leen équipe bi nga xam ne ñoom la àndal di liggéey ci liggéey bu mucc ayib ci wàllu transformation céréales et fruits et légumes ak yu mel noonu. Présenté na leen ñi nga xam ne ko kenn ku ci nekk lan ngay def, lan ngay liggéey. Xëy na bu beneen yoonee nag, bu soobee Yàlla, ñu gën a yaatal nag ci li nga xam ne mooy activités yi nekk ci biir, nan lañ koy defee ak fan la jëm. Incha Allah buñ ca àggee, bu boobaa ñu wanaat leen ko nii nga xam ne noonu lañ leen ko tàmbalilee, ànd ak yéen ci liggéey. Soxna Nagay Niang nekk président du Thiès Ouest, de zone ouest de Thiès. Donc moom la ñu taxawal ni mu ñu bëgg ko bàyyi moom it mu jox ñu explication ci li nga xam ne moom it noonu la ñuy liggéeyee ak seen ñi ñu àndal ci liggéey bi. Kon soxna Nogoy, ñu ngi lay jox nga jox nit ñi tuuti ci li nga xam ne noonu ngeen di liggéeyee.
Kay, jërëjëf. Ginnaaw bu ma nuyoo ñëpp, nuyu suñu responsable bi nga xam ni moo yore CREC bi ci Pout, muy Sophie Diouf. Dama si teg seen directeur bi ñu may opportunité bi ñu wone li nga xam ni vraiment liggéeyukaayu jigéen ñi la, te jigéen ñu bari xamuñ ko. Wante bi ñu amee ku mel ni Sophie, muy jigéen di doom, xalaat ni jigéen ñi nekk ci tund wi ñu ngi liggéey te li ñuy liggéey lépp dafay yàqu, dafa def ouverture Takk dàllam dugg ci biir, génn seet ñu ñun groupement yi fi nekk, présidente yëpp, mu waxtaan ak ñun, defal ñu ouverture, boole ñoo ay formatrice, di ñu wutal ay projet, di ñu wutal ay ñu ñu may formation, boole ñoog des dames nag braves yu dëkk ci biir région de Thiès, biir département de Thiès, muy madame Rokhaya Seck ak madame Ba, ñuy ñëw di ñu jàppale. Waaw, ñuy ay groupement nag yu fiy tase. Man Nogoy Niang laa tudd, di présidente réseau des femmes pour l'émergence de la zone ouest de Thiès.
De Thiès.
Mu ëmb commune Pout, Kër Moussa, Jandeer ak Kayar. Bu ma yeboo ni ñoom ñun ñoo fi daje nii di liggéey, ndax du ñu yaatalee da ngeen xam ni tundu Jandeer lépp benn la. Ñu ngi ci mbéy mi, ñu ngi ci sàmm bi, ñu ngi ci napp bi. Moo tax commune bi, réseau des femmes bi ëmb tund bi yépp. Ñuy liggéey nag ci développement, nekk fii tey di transformer, di transformer pour suñu njariñ, pour suñu njariñu borom kër yi, pour suñu njariñu baay yi, pour sauvegarder li ñuy bay muy yàqu.
Macha Allah.
Waaw, ñun tuuratuñu dara, te li ñuy transformer ñun, béy ci say oom, ñun ñoo koy njëkk a jëfandikoo. Parce que tamaate ji da daan lamb, ñu di ko tuur, di segg doom yi, di ko defaat pépinière. Léegi nag tamaate dootuñ ko tuurati. Céréale locale bi, béyuñu dugub, béyuñu gerte, béyuñu mboq, waaye ñu ngi fexe ba di ko transformer fii, di ko mun a jëfandikoo.
Macha Allah.
Légumes yi fii mu ne nii, 6 mois sur 6, 12 mois sur 12 dañuy am légume. Moom ngeen fekk ñuy pasteuriser nii, di ko def ci pot yi pour denc ko ci nawet bi, ñuy am tout le temps légume.
Macha Allah.
Ñuy gërëm di sant responsable bi nga xam ni moo yore fii, parce que ouverture bi yëpp du amee moom la, ndax centre bi du fekkee dëgg rek mooy dëgg, te dëgg la Yàlla bëgg. Am na ñoo xam ne tey duñ leen ne am na Pout, dinañ ko wedd, mais madame Sophie Diouf mii moo ñu may doole, may ñu fit, may ñu kattan ba ñu mun a jot ci formation yi.
Jërëjëf. Kon soxna Nogoy, ñu jox rek formatrice bi nga xam ne moom it mooy former jigéen ñi ci wàllu transformation bi, muy soxna Rokhaya Seck. Su ko defee moom itamit mu wax ñu importance bi ak naka lay def bay mën a former jigéen ñi, ak tamit su leen former ba pare, ndax ñu ngi gis njariñ ci li nga xam ne mu ngi leen koy defal ci wàllu formation. Loolu yëpp bëgg nañu ci waxtaan, moo tax ñu bàyyi ko moom mu développé ci cadre boobu. Yéen it ngeen suivre ñu quand même.
Asalaamaaleykum, man la madame Rokhaya Seck, formatrice transformation fruits et légumes. D'habitude bëri naa lu may ñëw di former ci CREC bi. Sophie gestionnaire bi moo ma coopté pour may ñëw di fa former jigéen ñi. Xam nga kenn réerewul mbir ni que ne tundu Jandeer, su ñuy wax fruits ak légumes, tundu Jandeer moo tax. Léegi nag moo tax femmes yi ñu leen di former ci maanaam légumes yi, buñ ko bayee ba pare, naka lañ koy dencee ba bu nawet jotee wala heure yi muy ñàkk, ñu mën koy di ko jariñoo. Ak tamit buñ ko mënee yóbbu feneen di ko mën a jaay ji, ñu ko fay jaay ji. Ndax gis nañ ni fii jigéen ñi, Sophie comme wër na zone bi, gis ni jigéen ñi dañuy bay surtout épices yi, lu demee ne ay persil, ay kii, ñoom dañuy dem ba buñ ko jëlee bay ko dem jaay ji marché, bu jarul rek dañ ko doon tuur, dañ koy tuur. Léegi nag bi mu gisee loolu, mu demandé ay formation, ku mel ni Caritas moo ko may formation bi pour jigéenu tundu Jandeer yi. Waa Caritas bu Thiès ñoo ko ko may. Léegi nag ñuy former jigéen ñi, ndax gis nañ surtout daaw jigéen ñi bëri na lu ñu tuur ci seen mbay, légume, soble bi, épices yi, surtout persil bi, persil chinois bi, dañ koy bay di ko tuur. Moo taxoon ren nag ñu gis loolu, Sophie bi ko waa Caritas maye formation bi, ñu woo faamu tundu Jandeer yi pour wan leen niñ koy dencee ba bu nawet bi jotee du yàqu, ba pare li ñu bay du yàqu, ñu mën koy jariñoo, bu ñu paree jaayaat ko ci beneen anam. Bu ko defee ñu mën ci am gis seen bopp ak koom-koom bi ñu fi am. Loolu moom xam naa jigéen ñi ñoom seen bopp sax ñoom ñoo lay ñoom ñoo madame Seck moo ngi nii, moom dina la wax njariñ biñ ci gis ba ñu soxna Nogay ba ñu jotee formation ba léegi, njariñ biñ ci gis ñoom ñoo la koy mën a wax. Ñun nag jàngal leen, dugal xam-xam bi seen bopp la ñu mën, mais njariñ bi nag ñoom ñoo la koy wax lan lañ ci gis.
Kay jërëjëf soxna Rokhaya Seck.
Wax dëgg Yàlla, li mu wax lu dal xel la. Am na soxna si sant Ba moom itamit.
Khady Ba.
Khady Ba, soxna.
Lii, comme niñ leen ko waxee woon, tundu jandee li ñuy bay. Lii bisaab la. Bisaab. Bisaabu xob, bisaabu xob, bisaabu xob bu verte bi ñuy defar li ñu naan bëjëk. Moo nekk nii. Bu ko defee ñu koy conserver, bu toogee ba bisaab amul, ñu def ko. Lii kaani bi ñu bay la. Kaani bi, bii ñaari façon kaani, gis nga ko. Bii soosu kaani la. Soos bi nga xam boole bii purée kaani la. Kaani bi la ñu conserver, bu ëllëgee boo demee ba kaani ñàkk amatul, bii ngay jël di ci defar, boole ko ak ay épices, defar soosu kaani bii. Waaw, boobu moom it noonu la. Bii tomate bi la. Ku ne xam nga daaw ñoom jigéen ñi ñoom confirmé nañu daaw li ñu tuur ci tomate, ñoom seen bopp dafa daw seen yaram sax, mënuñu koo wax. Moo tax tomate bi moom la ñu jël nii, jàngal leen ko ni ñu koy dencee, conservé ko, def ko comme tomate loqati bi ngay jënd si boutique bi moo nekk nii. Waaw, mi ngi nii. Bii légumes yi la, légumes yi la. Gis nga bii bu nawet jotee booy togg ceeb, boo gisatul légume, gis nga yii ngay jël, nii nga koy dencee, bu nawet jotee moom ngay togg.
Te kii it mën na nekk ñaata durée, combien de temps?
Atu Yàlla mën nga ko cee denc at, du def dara. Buñ ko defaree nii ba pasteuriser ko, yaa ngi yéen a ngi fekk ñu ko doon pasteuriser. Suñ ko pasteuriser ba pare mun na def at. Gis nga façon dagg bu nekk ñu ngi ko dagg macédoine yi. Gis nga texture yi la, carotte ak nawe. Gis nga texture bi nii, waaw, noonu la. Ci loolu daal la ñu nekk nii.
Voilà.
Di ko wan jigéen ñi daal. Bu ko defee Yàlla mën a yokk seen koom-koom buñ ci góorgóorloo, incha Allah.
Am na solo, am na solo. Kon ñu.
Lii sirop la, njëkk nañ cee former femmes yi. Lii bisaab la, sirop bisaab. Bisaab bi femmes yi ñoom ñoo ko bay fii. Lii bisaab la, lii jinjeer la, lu ñuy importé la tam muy ñëw comme Mali lay jógee, Côte d'Ivoire di ñëw ci ñun, mais ñu wan leen ba tey ni ñu koy transformé. Fi mu ne lii sirop la, butéel bu nekk fi ne mën nga cee dolli 3 litre ndox nga am ñeent ba juróom sax, ça dépend nu mu la neexee. Bii tam bisaab bi la, sirop bi la encore. Lii confiture la ci bisaab. Confiture la, au lieu ñu koy jëndiwaat ci supermarché yi di jël confiture fruit tubaab yi, ñun am nañ suñu bisaab, suñuy fruit bopp, moom la ñuy defar ni transformé ko en confiture. Waaw, bisaab la, bisaab la. Kii itam gis nga ko, jus la, mi ngi mel ni comme boisson yi ngay dem ci boutique bi di ko jënd. Gis nga kii jus bi la, fi ne bañ ko defaree ba léegi presque war na fi def un mois wala un mois yi tegal, mi ngi nii ci biti, duggul ci frigo, duggul fenn. Jus la, da ngay ubbi rek naan. Waaw, comme ni ngay jëndee sa boisson ci boutique bi nga naan, bu la neexee na dugal sa frigo nga seddal.
À base de.
Bisaab la. Bii tam bisaab la, waaw. Bii itam gis nga ko, jinjeer bi la, jus am la, jus jinjeer bi la moo nekk nii. Moom la nekk nii. Kii jus buy la, ku ne xam na ni buy njariñam ak njariñ bu bëri bi mu am, xam nañ ko. Moom it moom la, jus am la, fii la ñoree ci réew mi, ñu koy naan au lieu que tam ñuy jëggaani. Lii mooy suñu njariñ, mën nañ koo jëggaane. Bii saab-saab la, moringa, moom lañ naan moringa, waaw, bii jus am la, jus saab-saab la, waaw.
Daanaka kooku dana baax ci diabétique yeeg yu mel.
Diabétique yi léegi lu ñu bëri kay, ñëpp la baax, ndax en même temps ni muy wàccee suukar, moom it fortifiant alimentaire la, day fortifié. Waaw, baax na ci xale yu ndaw yi ak màgget yi, ñi ñàkk kàttan, baax na ci ñoom. Loolu daal la ñu amoon li ñu leen présenté, produit yi fi nekk nii ci fruits yi, moom la ñu commencé ba pare. Bi ñu paree ci lii nag, ci la ñuy dem ci épices yeeg yooyu, ci la ñu nekk nii tey.
D'accord, jërëjëf soxna Rokhaya Seck, vraiment am na solo ci wàllu transformation bi, ci wàllu exposition bi, li nga ñu ko waxee vraiment rafet na, neex na dégg. Waaw, kon mbokk yi, ñu bàyyi leen ak soxna Sofiatou Fati. Sofiatou, ñu bàyyi la kon nga wax ñu ci wàllu, yow yaay présidente mouvement des femmes, ñooy def formation di transformation bi nga xam ne ñoo koy def à base de céréales. Ñu bàyyi ko moom mu wax ban base lañ koy defee ak formatrice am tamit, moom mu ñëw wax ñu ñoom tamit ci yan anam lañ koy defee, yan produit la ñuy composé ba mën a def transformation bi. Su ko defee soxna Faty, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu nuyu lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatulah, di nuyu ñëpp ñi fi nekk ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di wàccee ñëpp seen wàccuwaay, di wax nag ñun nag daanaka bees bees lañu ci affaire formation bii nii, ndax ñu ngi koy soog a tàmbali nii. Daanaka suñu yaay ju baax ji yaa Xadi Ba moo ñu kiiwal, jàngal yii nii. Xam naa après moom tamit dina ñëw wax ci li nga xamante ni moom la ñu ko defaralee ba ñu mën koo defar, ndax comme bees bees lañ ci. Naa.
Ni suñu kàddu du ci gudd, du ci kii lu bari daal. Waaw, duñ ci mën a wax lu bari. Xanaa kay di sant suñu yaay ji ak ñi nga xamante ni tamit ñooñu kii encadré ci formation bi, te taxaw ci bu baax, ku mel ni soxna Sophie ak soxna Marie Madeleine. Mais waaw, wax dëgg sa Yàlla, ñoom tamit jàpp nañ ci, ndax bu dul woon ñoom, xam naa ni duñu bokk ci ñi nga xamante ne dañuy def formation, te yàgg nañoo bëgg a def formation yu mel nii.
Macha Allah.
Xëy na nag Yàlla mu ngi koy soog a dogal nii pour ñu def formation bi.
Macha Allah.
Ñu ciy sant borom bi bu baax, di leen ci sant ñoom tamit bu baax a baax. Xam naa dañ lay bàyyi suñu yaay ji moom tamit mu ñëw jox la kàddu yi nga xamante ni moom.
Soxna, kaay bi, kaay taxaw. Soxna Xadijatu, yow yaay formatrice bi.
Waaw.
Yaay formé jigéen ñi ci wàllu transformation.
Waaw.
Céréale bi.
Céréale.
Ñu di la laaj léegi ci yan base lañ koy defee, maanaam produit bi nga xam ne matière bi, ban matière la. Ak ci yan anam la, naka ngeen koy defee ba àgg ci formation, ndax moom la ñu tiim nii, waaye bu ci nekk yow mi ko def yaa ñu mën a wax li ci nekk lan la, ndax nañ ko xamee woon ak liñ ko fekk fii am na transformation. Léegi loolu naka ngeen ko defee?
Asalaamaaleykum, maa ngi sant Yàlla di julli si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di gërëm samay waajur, di gërëm it sama borom kër.
Macha Allah.
Waaw, ndax bu may gërëm it moom laay jëkk gërëm, ndax fu ma neex dem te moom dong Yàlla ak moom la.
Macha Allah.
Di gërëm Roqaya tamit, moom mi nga xam ne moo ma xamaleek ñii, ñoom Marie Madeleine, ba ma mën a am lii si ñoom.
Macha Allah.
Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm tamit ñi ma tasanteel, macha Allah. Kontaan naa trop si ñoom.
Macha Allah.
Sawar nañu, am nañu hygiène, te hygiène moo war a jiitu si liggéey bi yëpp.
Macha Allah.
Sawar nañu, set nañu, baax nañu, yéwén nañu. Maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, di ñaan projet bi fi ñu bëgg mu àgg, Yàlla na ko fi Yàlla àgg si barke Yonent bi.
Amiin yaa Amiin yaa
Di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Di leen wax ne produit bi mi ngi nii. Dugub ak mboq lañ ñu jox. Dugub ji moom nii defar nañ ko ba mu sell, ndax bu sellee rek ñëpp mën koo lekk.
Macha Allah.
Def nañ ci sa araw, def nañ ci sànqal, def nañ ci cere, def nañ sànqalu bi jóge si sànqal bi, sunguf bi jóge si sànqal bi. Def nañ ko cere, laalo nañ ko. Lii dem si dugub daal moom mi ngi nii moom.
Moo ne nii.
Am na caakri, am na cere, am na araw, am na sànqal, am na, waaw, am na sànqal, am na caakri, am na araw. Base mboq bi moom tamit mu nga nële.
Mooy bële.
Taal andi kii. Am na Brésil. Bi mooy Brésil bi.
Brésil.
Andi kii bi. Am na gofio. Bii la ñuy ruyal xale yi, bii moom dañ koo jaxase. Am na mboq, am na dugub, am na ñebbe, am na noflaay, am na meew, am na diwtiir, am na kii Kiiwu dugub, sungufu dugub.
Riche na.
Waaw, moo nekk nii, moom la ñuy ruyal xale yi. Te mag sax mën na koo jëfandikoo.
Ah oui.
Bii moom mooy araw bi, arawu mboq bi. Waaw. Waaw, bi mooy caakri mboq bi. Bi mooy araw mboq bi. Waaw, bi mooy cere bi. Waaw, bi sànqal bi fii la bokk, si dugub la bokk. Sànqal bi si dugub la bokk. Koko jinjeer bi tamit dañ koy defar.
Ah, Mooy koko jinjeer.
Waaw, mooy koko jinjeer bi, moom tamit dañ koy defar. Moom tamit am na jinjeer, am na meew, am na fragrance, am na muscade, am na suukar wane. Waaw, bii nag moom pour bàyyi jumbo la, épice la.
Lii bii.
Waaw, épice la, ku koy jëfandikoo dootoo laal jumbo.
À base de quoi?
Waaw, laurier.
Laurier lañ ko
Waaw, laurier, xorom polle, jar, sungufu jinjeer. Waaw, fii daal moom maanaam daal lépp lu jigéen di jëfandikoo mi ngi fii. Sell na, set na. Maa ngi ñaanal nag borom projet bi, yal na ko Yàlla jëmale kanam si barke Yonent bi.
Amiin yaa Amiin yaa Macha Allah.
Ndax lii moom dara dàq. Dara dàq, macha Allah, kontaan nañu. Yéen it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan ko.
Alhamdulilah, jërëjëf. Nga xam ne fa lañ jóge woon mooy ki nga xam ne mooy femme responsable centre bi nga xam ne moom la ñu nekk fii ci Pout, muy soxna Sophia Diouf, soxna Sophie Diouf. Kon ñu jox ko moom itamit mu defal ñu kàddu yi nga xam ne jot ngeen ko dégg ci reportage yi nga xam ne def nañ ko, yan kàddu la koy tëjee. Su ko defee dinañu am biir li boo xam ne mu ngi joxe gis-gisam wala ni nga xam ne noonu la gisee centre bi ak ñi mu àndal. Kon ñu bàyyi ko tuuti mu jox ñu kàddu yooyu.
Waaw papa, kon gis nga liggéey bi, vraiment kontaante ak mbégte laa ci gis. Su ma gisee lii, sama xol dafay sedd guy, parce que c'était pas facile, métti woon na trop. Di wër di wër ba gis partenaire. Donc du ma def lu dul di leen remercier.
Macha Allah.
Muy waa Caritas par le biais de mademoiselle Marie Madeleine Antoinette Sagna. Donc vraiment dama kontaan, mbégte rek laa gis.
Macha Allah.
Mbégte rek laa gis, di encourager bu baax femmes yi. Suñ première formation, groupement bi ñu formé woon ba léegi, ñu ngi yëngu ci liggéey bi, defar seen ay produits di jaay, di ñëw di liggéey di demaat. Keroog seen présidente kontaan trop, mu ne ma dinaa organiser journée d'exposition. Lépp luñ fi def lépp, jàng nañ fi huit produits, te incha Allah dinaa def journée d'exposition, invité sax yeneen femmes yi, dinaa invité ñëpp ñu ñëw exposer. Képp ku ma xam ci kilifa ci Sénégal dinaa ko woo. Ma ne ko incha Allah amul benn problème. Kontaan rek laa ci gis. Donc damay ñaan Yàlla am yeneeni partenaire vraiment.
Amiin waay.
Yàlla na bunt bi ubbee ko ba yeneen partenaire ñëw taxaw di jàppale jigéen ñi.
Amiin, amiin.
Waaw. Vraiment kontaan naa trop.
Waa kay, soxna Sophie, ñu laaj la tuuti rek.
Waaw.
Ndax dëgg la, formation bi am na solo, produit bi am na solo, waaye wàllu commercialisation bi, loolu tamit naka ngeen ciy yëngoo, wala yéen a ngi ci, wala naka la demee foofu?
Waa, comme ni ma ko waxee rek, mooy premier groupe bi njëkk a formé, benn saaku dugub lañ leen joxoon ak benn saaku mboq. Te macha Allah, foog naa côté avant koor gi la woon ak ci koor gi sax. Mais keroog biñ ñëwee ne ma Sofia dañoo war dugub, gisuñu dugub, dañoo mujj a dem ba Bambey ut fa 18 sac. Man dama kontaan parce que vraiment maanaam affaire bi li leen yitteloon la. Peut-être dañoo amul woon bunt bi pour exploiter ko, wala dañoo xamul woon fan la ñuy teg seen tànk. Mais koo formé benn sac, mu ñëw ne la dem naa ba Bambey ut fa 18 sac, te sac waxtu bi dafa cher, mu ngi jar presque 20 000, 18 000, 20 000, di nga transport, mu dem ba Bambey dem jëndi ay saagoom ñëw rangale teg. Man mbégte rek laa ci gis. Saabu biñ ko formé woon jeexal na ba ñëw defaat, ba ñëw defaat ak eau de javel. Kon macha Allah, moom mu ngi écoulé marché am. Jus yi, sirop yi, démb ñëwul, waaye démb rek jaayal naa ko 4 bouteilles de jus. Ma woo ko téléphone ne ko am nga fi 4 bouteilles jus, maa ngi lay dencal sa xaalis. Donc vraiment duma ñu ngi commercialiser seeni produits. Sa wërsëg fu mu nekk rek di nga ci gis sa bopp, te ñii dañoo gis seen wërsëg foofu. Bokkut ak yeneen femmes yi, ñeneen ñëpp ñu ngi naan ma seen produit ñu ngi koy écouler, ñu ngi liggéeyaat, dañuy ñëw di liggéeyaat fii. Donc vraiment gisuma ci problème, gisuma problème ci wàllu commercialisation bi. Ku nekk ak bërëb ba ngay commercialiser, parce que dañuy jël ñi nekk ci fin fond commune Thiès Ouest. Donc ña nga fa nga xamante ni accès bi dafa difficile, nga ñëw former leen ñu yóbbu kon normalement buñ demee dinañ mën a jaay seen produit.
Ci njaay mi laajul wàllu licence lu mel ni ak service d'hygiène wala yu mel noonu, amul benn gàllankoor boo xam ne dana gàllankoor jigéen ñi ci wàll googu?
Déedéet.
Amu ci.
Déedéet, amu ci. Amu ci. Man déjà damay am sax entreprise bu soxla produit, mais dama leen di mettre directement en rapport, bëgguma ci sax di intervenir. Dama leen di wax contacter présidente bi, nga ngeen waxtaan, su ngeen juboowee mu livrer la say produit. Man noonu lay doxalee. Côté boobu moom duma ci dugg, duma ci dugg.
Macha Allah. Ah kon defe naa ne li ñu fi waroon a waxtaan ci wàllu présentation bi mat na. Kon muy li ñu leen ko waxee léegi ci centre bi nga xam ne moo nekk fii ci Pout di CREC. Wax dëgg Yàlla, ñun it ñi nga xam ne ñu ñëwoon def ci reportage bi, am nañu satisfaction ci li nga xam ne moom la ñu bëggoon, muy fekk fii ay femmes yu dynamique yoo xam ne vraiment ni ñu ko waxee ñoom, di nga gis ne ñoom gis nañu seen bopp ci centre bi. Li ci des rek mooy gën koo wane ba population bi nga xam ne mooy tundu Jandeer wala population Sénégal gën a xam importance bi ci nekk, pour que ñoom itamit ñu mën a fexe dem ñëw def ay formation. Ndax wax dëgg Yàlla, liggéey jot na ci ndaw ñi, ci mag ñi, ci góor ñi, ci jigéen ñi, surtout jigéen ñi. Te li ñu fiy def, wax dëgg Yàlla, jàppale jigéen ñi la, jàngal leen ay liggéey, wanaat leen tamit foo xam ne fa la ñuy jaar pour mën a yor seen bopp, yor seen njaboot. Loolu la fi centre bi di jariñ. Waa ci taxawaayu nag soxna Sophie Diouf vraiment ak ñi mu àndal, ñu mel ni soxna Nagoy, ñoom nga xam ne ñoom itamit wax dëgg Yàlla ay partenaires lañu, di def liggéey bu mucc ayib ci fii ci centre bi. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlal woon fii. Bu soobee Yàlla danañ leen topp nag, gën ko yaatal, ndax gën ko xam, gën a xam njëriñam. Incha Allah yéen la ak waa Palor TV, collaboration dana am bu soobee Yàlla, partenariat boo xam ne dinañ ko wane ba ñu xam njariñ li.
Pour ëllëg su ko defee kenn dootul toog di wax ne ah, man xaw ma woon wala yëguma woon, waaye dinañu xam, dinañu yëg. Su ko defee produit yi nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, muy céréale locale, produit local locaux yi nga xam ne ñoo ko moom ci wàllu transformation, moo xam fruit la, moo xam légume la, moo xam céréale la, lépp Sénégal la, suñu yëf la, ñu xam ne ñoo ko moom, ñu jàppal ko suñu bopp. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu kon ba beneen yoon, ñu ñëwaat fii àggali liggéey bi, ndax ni ma ko waxee léegi mooy jeexagul. Dinañ leen topp di leen wan li ñuy liggéey naka la demee pour nit ñi gën ko xam, incha Allah. Kon jërë ngeen jëf.